Min baadi kawnihimi jujlan wa kaana shihabu diini wa darami. Maanaam mu ngi ko aj ci wala yanaaluuna illa fi sihaab bi muddatan tawilatan. Islam bi muy door a feeñ, yonent bi ñàkk ndigal lu ko Yàlla jox ci feyunte ak defante dafa waraloon muy nëbb di ko def. Ñàkk ndigal ak doole, amul doole bu ko dékkul noonam, amul ndigal lu ko fayuloo, muy làqu di ko def. Maodo ne ñu di am na ñetti nit di nëbbuy julli, am na ñeent di nëbbuy julli. Islam dem na ba am 10 personnes di nëbbu di julli, am na 13 taxul ñu génn. L'islam màgg na ba am 20 di nëbb, dem na ba am 21 di nëbb. L'islam dem naa dema dema dem ba am lu war a mat 30 tey nëbbuy julli. Diirab loolu wala yusalluuna illa fi saxaaba. Waaye nag Isa mastadda aasuruun amrun fa yusalluuna fi, ñu làqu rek di julli baam 39. Seydi Hadji Malick ne du ñu amee 39, 39 lu ñu ragal a def kenn waroo tax ñu ñëw, waaye 39 yooyu kat ka leen mottali li 39 la ca teguy mat muy 40, kooku jombul bu njëkkoon dugg nëbbug julli du yàgg, ndax 39 lu ñu ñeneen ñëw kenn dugg tax ñu ñeneen ko kooku lëf. Ñu ne Alaaji Malick nëbbu gi ba kañ kañ lañu génn? Mu ne maa xam keroog ba ñuy génn, xam majorité ba leen génnee, xam ko mottali majorité ba, xam la taxit mu mottali. Ñu ne yow la ñuy déglu si. Mu ne wa innahum naka saaba yooyu ànd ak Moustapha mu tedd ma, xarajoo génne nañu seen ak jaamu fàng, génne nañu ko min baadi kaw ni mii ginnaaw ba ñu nekkee seenub lim rujalaan racine jiim laam lamara rek la woon te mbin gi indi liif gi mu gunge ko, say calcul rotal ko, soo ko ci posé mu daaneel la. Racine 7 la, jiim 3 la, 3 plus 7 10 la, lamara di 30, 30 plus 10 40. Kon dama naan xarajoo génn nañ min baadi kaw nii ginnaaw ba ñu nekkee di siifaru zujilaat. Maodo ne kaana dal di commencé minéral yi taxaat bi kaanaak saaraak jaale yëpp wa kaana daal di commencé lan si bu diini jumba moom diina la, jumba moom diina la, mu commencé saa dara nee di borom ak boy. Yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wa ya'baa llaahu illaa an yutimma nuurahu ca bara yuriduuna liyutfi'u nuura llaahi bi afwaahihim wallaahu mutimmu nuurihi ci suuratu Saf. Ñu ne moo Alaaji Malik jan jumaa def loolu 39 yooyu kana roofu ci seen biir ba jox leen fit ba tax ñu ñemeñ lu ñu ñemeñul woon. Mu ne xam naa turu borom, xam la ko ca dugal. Ñu ne ko kay kan ak loolay lan.
قد وفى وبالله قد وفى ومن كل جبار بنبي النبى نبي مناقبه لا رغم بها لمن لدى. وتلك المكارم فلا يرضى من غاب يموت مصائبها فلا ولا تيابي. وبالنبي أعظم وبالنبي أعظم أعظم الفاروق وما به كان الخروس للنعو المسجد الحرمي. الصلاة والسلام على أفضل الخلق باتفاق محمد بن عبد الله صلى الله تعالى عليه وسلم. Wax naa la ne bopp way woo gis mu commencé jaar ak ma juróom utal foo ko lonk, jaar ak ma juróom day lonk, luy lonk day am lu ko féete suuf mbaa du lonk. Kon foo ko fekk ñuuxal biir way wa daa gis fa way wa commencé. Kon da nga naan waas la ma jébbalu na. Ñu ne moo Alaaji Maalik ku jébbalu nga ne Alfaaruq, ñu ne ci kan nga ne bin nabi. Waaye nag diggante baa googu nabi googu am na lu fi Alaaji Maalik asase way wee ko antanu bi sababi daawati Mustafa aslama Alfaaruq. Kay way waa ko yonente bi moo daan wax ne Yàlla l'islam bii boo bëggee mu dëgër ñaari gaa yi di ma ci jox kenn, muy ko tuddoo Omar ibn Xaasim ak ku ñuy wax Omar ibn Xattaab. Omar bii mooy Abu Jahlin, bii mooy bu ngand bi. Allahumma fi a'izzi l-islami bi ihday Omarayni. Yàlla nga terale l'islam kenn ci ñaari Omar. Di ko wax rek nag lii ma yónni bi dëkk bi ma ko bëgg a doxal ñaari kuy njàmbaarañ ci yoo xam ne soo ma leen xañee ñaari ñëpp parti bi du taxaw. Kono ci jox nag ma jël ñaari Omar yi. Yàlla nga dimbalee l'islam ci kenn ci ñaari Omar yi. Di ko wax rek, di ko wax rek ba ñu amee 39 suñu borom accordé demande ba au Jibril. Fekk ndaw ñu tàggoo nag ak boo jëli nag Omar ibn Xattaab ñaari xat lañu du ñu tàggoo. Ñu nga àndaan naan ba mandi tërëf ba ñëw ci kaw bi gi tëdd. Suñu borom accordé ñaani nabi fab l'islam jox ko Jibril na ko yëpp ko ñaar ñele jox ko ci kenn. Boo demee rek jox ko ci kenn. Ci la téere yëpp d'accord ne tëdd ci jullit di nelaw njaaxaanaa yéen gën defaanaay. Ndax Omar bii ñu wax Abu Jahl dafa defaanu di nelaw, Omar bii ñuy wax ñu xatte bi dafa jaaxaan keroog. Ñu jox nag Jibril l'islam na ko ñaari gaa yi la jox ko ci kenn. Comme nag ci dënn bi la jëm du bitir ñi ci jaaxaan la koy roof rek wëlbati ko. Mu roof ko Omar pikir ba laal ko mu gém-géme xooli bëtam jóg fudd ne bërit fab jaaseem bàyyi fa ba jëli tëruf dox tuuti daje Zayd ibn Abi Waqqaas ne ko am seen waa ji. Mu ne ko loo ko doy? Mu ne ko bu ma ko gisee tey nandal sama jaasi ji ci yóoram nabi laa wax tas na dëkk bi bokk yëpp yàqu nañ, ñii gëm nañ ko ñii weddi ko, ñaa ñu laa yànda bàyyante nañ. Tey bu ma ko gisee ma fanaane laaxira. Waa ji ne ko tuuti nga ci lool. Ñu songoo fa ñoom ñaar bii jënte fa biir. Mu ne ko balaa ngaa dem ci ne bi jëkkee ci sa jigéen am nga sóor bu tuub, Fatima bintu Xattaab nga lay tuub. Mu ne ko tuub, mu ne ko tuub na jëkkëram tuub. Kon balaa ngaa dem ci jàmbur jëkkër ci say bokk. Mu wëlbati ko nag jaar kër sóoram fekk juste ñu ngi ko yebal ko yokk baat ni ne am mu di leen jàngal sóoratu Taha wala wenn saar ci saar yi. Allahu alam. Mu dugg ci néeg bi dégg yëngatu bi Naka lañ ko dégg rek xam na Omar borom doole te dafa tàngoor, dafa ñeme ñoon tàng. Am na ñeenti yëf yi nabi signalé ci boppam, lenn lu ci nekk moom la ko benn ci saaba yi da daan wax ne man Moustapha kers bañ ko liggéeyee may magasin ba, waaye magasin kat foog mu am bunt, bunt ba ku ca bëgg a jaar dugg mooy Ousmane. Maay néegab kers, Ousmane yi bunt ba. Daana wax it ne maay néegab tab, waaye Ababacar yi bunt bi. Daana wax ne maay néegub njàmbaar, Omar yi bunt bi. Daana wax ne maay néegu xam-xam, Ali yooyu bunt bi. Ku ci nekk nag la bi waxaloon ba ñu taataanee bët yi dëkk ak yow, taataane nopp yi gis nañu nga def nga lu sa morom mënul ca la mu la tudd. Man yuqridullaha qardan hasanan. Keroog ba ay boobu wàccee, saaba yi ku ne def nga ngóor, waaye Ababacar mën. Ñi dañu xaj seen wàll, ñi def ko ñeent, ñi séddoog Yàlla, mu fab la mu amoon dabi gis caawa ga, ñu retourné, mu bàcc tàndarma yàq ya ñorul, waaye wanteer bitig yëpp foog nga néeg bi jeexal waxande yi, dem ci portemante bi dugg rondal jëfe benn mbàcc bi ay bi wàcc millionnaire la bi tak sant jot mu ndóol. Waaw waaw, Moustapha soxla ko, oolu ko amul lu mu sol sax wuy, oolu ko amul lu mu sol wuy. Ndaw ya tàppar naase mu tarax laayoo mbàjj mu xonq xame woon ci néeg bi, jóg jëm ci Moustapha. Ba mu séenee nit ñëpp ñu bari, mu kersa wu jonkam fab bant di ko sampantu. Jibril na cëpp tarax laayu mbàjj mu xonq fab bant di ko sampantu. Nabi ne ko tëni bii lu tax nga indi ko? Mu ne ko xoolal Ababacar. Nabi yuqantalu seen Ababacar mu yor mbàjj mu xonq mu mel ni buñ ko jënde woon ci bitik, moog Jibril la bokk fu ñu jënd, yor bant boo xam ne niroog ñaar kenn naa ko dog. Jibril di sampantu, Babacar di sampantu. Jibril ne nabi Yàlla jox na kuy malaaka kaw ak taw suuf, kaw ak suuf tey nga tëni tëni Ababacar bi mbaamu faase sa tur. Kon kat bu Moustapha naan maay néeg ak tab, Ababacar yi bunt ba, kooku wàllam teer na. Waaye Seydina Ousmane nabi dund na ba dee ñaari yoon la luppam fee. Moo tax téere d'accord nañ ne lupp du awra ci góor, ndax benn bi moo ko tey génne ko, nit ñi di ko xool mu wungu ko. Benn bi dafa war mbaam mu feeñ. Ñaari yoon dong la lupp Moustapha bi mos a génn. Bii ci néegam la toog, bii mbaam la war. Toog na lupp bi nekk ci biti si am ku nuyoo, mu ne xool leen kan la, ñu dem ne ko Ababacar la, mu ne na agsi ko ci lupp bi. Tuuti am ku nuyoo, ñu ne xool leen, ñooy ñëw ne o Ali la, mu ne na agsi ko ci lupp bi. Tuuti am ku nuyoo, mu ne kan la, ñu ne Omar, mu ne na agsi ko ci lupp bi ci biti. Tuuti am ku nuyoo, ñu ne kan, nee na Ousmane, mu defaraat lupp ba ba mu sangu, mu sanse toogaay yaru ne torox na ñëw. Ousmane dugg ba ndooloo ma tase, dañ ko laaj na ko lu tax Ababacar nuyoo sanse woo toogaay muuru la sa lupp bi, Omar noonu, Ali noonu, Ousmane ñëw nga def noonu. Mu ne Ousmane Yàlla def ko rus, malaaka yi rus ko, kon Mohamed du mën lu rus ko. Alaaji Maalik a roofaat loolu ca laamiya ba ne na bokk na ci ngëneelu Ousmane wa xassa jagleel na lahoo ñeel Ousmane el Hadi al Mustafa lu mu ko jagleel du'aan ñaan mu kareran guddi gu ñu bant wa rafiqu wa waliyun wa rafiqun li nabi wa waliyun li nabi wa huwa nabi. Dégg li ma wax de. Moustapha julli na gee toog ci fi mu toog naan Yàlla, Yàlla nga jéggal Ousmane, Yàlla nga jéggal Ousmane ba ñu salaat. Boole ca, boole wu ca leneen, boole wu ca keneen. Gee laa wax ne bi julli gee ga pare naan Yàlla, Yàlla nga jéggal Ousmane, Yàlla, Yàlla nga jéggal Ousmane ba ñu ne salaatu xayru mina nawm. Nabi boole wu ca keneen, boole wu ca leneen. Alaaji Malik ne wax sa jagleel na loo ñeel waa jooju ku ko jagleel hëdi njool mag lu mu ko jagleel duwaa an ñaan boo xam ne mu kariran gu ñuy bantu la min al isaayi ila utaasi.
Déshabillé wu guddi, dina fay lampe bi, tëj néeg bi, wàcc rideau bi, gëmm. Waaye bu ne yaatu yi ba ci digg moo tasafuwaat ko ngir set. Day fay lampe bi, tëj néeg bi, wàcc rideau bi, gëmm boole ci te du mën a déshabillé wu. Bu futtee koo rek ba bi ci def def ci, bu ko nee yëy kersa jàpp ko moo jàpp ko mu rot. Moom dong nag néegam bu ñu fay fop gëm. Kon bu nabi ne may bunt, may magasin kersa, oo maa ne bunt ba wax ba dëggul. Maa ngi dem.
Demal waay.
Njàmbaar may néeg ba, Omar ay bunt ba, bu kenn way. Wa haajara saabu irlala la ñu wax. Si waa Omar bi. Saa ba yëg ko ne guddi ga génn daw ngir bañ ku la yëg. Omar rek a jóg yoor yoor, takk fasam ñëw ba ci kaaba gi, mu fa gox ba laxas ko ci bañ tekk ne xayet na cëpp, fas wa di yëy laxas ci, mu kabbar hajaral aswadi, romb mul fasam, ñaraxlu atim ak nisaabu rahmati, jaar rukkan yaman ñëw am benn tuur kabar. Juróom-ñaari wër yi mat, mu julli ñaar rakk ca maqaama Ibrahima, wëlbati ko jox bi magi mag. Sëy bataa ngi toog, Tey bataa ngi toog, Abu Jahl ngi toog, Xaasim ibn Waayil ngi toog. Mu ne leen, yéen laay wax, yéen magi mag yi, monsieur na ngay wax te jaanama ëllëg seen bopp yi lay jëkk a dox. Yéen ñi ante nag génne ki Yàlla gën a bëgg dëkk bi mu gën a bëgg. Omar a ngi di dem nag, jóguma guddi, bëccëg laa jëm. Ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim dab ma Medina laa jëm. Na nga fekk waat. Seydina Omar war juróom-ñaari yoon Kaaba ga, julli ñaari rakk ca maqaama Ibrahim, dikk jox ko bi magi mag, ne leen ay machine ngay bax ca jaanama ëllëg seen bopp yi lay jëkk a dog. Yéen ñaante ne génne ki gën ci mbindeef yi, gënal ci Yàlla ci dëkk bi ko gënal moom Yàlla. Waaye kat ku ne Omar jóg guddi na jóg waxu la dëkk, Madinatul Munawwara laa jëm. Ku bëgg sa jabar di caga mbaa sa doom di jirim nag ma dab. Si naa lii fekk na mbir mooma la fa ko taxoon a def gannaaw. Waaye nee na Ali Omar war na dem lu sori, waxuñu tontu Omar, waaye kenn waxul, ñëpp dañu sëgg, kenn waxul ak sa morom ba mu yàgg ñu door a sigg. Kon bu nabi ne may néegi njàmbaar, Omar ay bunt ba, leer na. Xam-xamet may magasin ba, Ali ay bunt ba. Ali amoon na xam-xami barsaq, te barsaq moo di nit ñi nga xam ne dañu déparé àddina te àgguñu laaxira, fi ñu leen di denc, ndax alaaxira du am mukk fekk kenn a ngi dund. Balaa laaxira am ñëpp a dee. Comme nit ñi duñu deendoo nag, dina am fu ñu leen war a mën a denc ba ñëpp a dee. Foofu tudda barsaq. Firim piir mooy firi diggale aw dig. Sama digganteeg Ousseynou mii saa bu jeexi barsaq. Sa lu nekk la dox sa digganteeg moom, loolu ay sa barsaq. Comme nag diggante àddina ak àllaaxira kookoo fi dox, ñu tudde ko barsaq. Bokk na ci li tax ñu yéem mbiri Yàlla, ñi am xam-xam ne nañu ruugu rot gu ne, góor, jigéen, mag, ndaw, jullit, yéefar, ku weex, ku ñuul, ruugu rot gu ne ci barsaq ngay dugg. Barsaq nag ñu ngi koy liggéey ni gën, taat wa day sew, gémmiñ nga yaa. Te benn barsaq bu nekk ëpp na àddina 10 yoon, te ruugu ne yaa ngi ci barsaq. Kon wa maa ya'lamu junuuda rabbika illaa huwa. Ali na xam na ñooña, xam ñi ci kaw suuf. Jibril mos na koo natt ci laaj, soppi boppam nit ñëw toog ci wetam ne ko: Ali, ndégg naa da ngay oote xam-xami barsaq. Mu ne ko: fa lillaahi alhamdu wa shukr. Mu ne ko: dama lay laaj heure bii ma toll fu Jibril ne. Aliou téen ba mu yàgg, mu jëkk ba ci xool suuf ba mu yàgg, mu téenaat ba mu yàgg, xoolaat suuf ba mu yàgg, ne ko: Aliou da nekk suuf yi juróom-ñaar, fekk parce que sare da new. Li ko fa daal ba arfek new. Gis naa it fauteuil ba mu daan toog nga lee vide, kenn nekku ci. Mbaa du yow miy wax ak man yaay Jibril waay? Seydi Malick ne wa qad qaala al badru law kuwirat.
Bihi miskinan wa yatiman wa asira. Nut'imukum li wajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Inna naxaafu min rabbina yawman abuusan yawman abuusan xamtarira.